Nag gendarmerie nationale. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Di ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci opération wi nga xam ne nag gendarmerie nationale daal dina koy amal ni ki tey ji ci suba fa nga xam ne moom moo di ca ancienne piste. Lu tollook 873 ci ay doomi aadama yoo xamante ni teg nañ leen yoxo. Gis ngeen leen noonu, ñenn ci ñoom itam yoroon ay ngànnaay. Jamono yi may wax ak yéen nag, daal nañ koy nangu ci ñoom. Ci la jotaayu xibaar daañu leen digtal ay kàddu ki nga xam ne moom moo di colonel Abdou Mbeng. Xam ngeen ne moom mooy commandant bu légion bu gendarmerie ouest. Teg yoxo yi nga xam ne teg nañ ko yoxo ki nga xam ne nag moom moo di Baye Modou Fall, ñu gën koo xam ci Boy Jinne, foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Njaareem. Xam ngeen ne fa la fekk baax. Ñenn ci askan wa ñu ngi sàkku ñu daal di koy bàyyi, bañ ñu sax ba wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd ya. Way juram bu jigéen nag di sàkku ci ki nga xam ne moom moo di soxna ak njiitum réew bu Sénégal, moom Marième Faye Sall, mu daal di ciy dox tànkum jàmm. Niki gaaw yemook 5 fan ci weeru juin, mbokk yi, xam ngeen ne mooy bés wi nga xam ne moom lañ jagleel ci àdduna wërngal këpp lépp lu ñeel wàllu alam gi. Fii ci réew bu Sénégal daal nañuy màggal mbir mu ni mel ca Toubacouta, bokk ca département bu Foundiougne. Foofee nag yëkkati nañ thème bu am solo, daal di koy jagleel bis bi, mu di an nees mën a def rek ba gën a càmm li nga xam ne moom moo di alam gi. Football, jamono yi way wax ak yéen mbokk yi, xam ngeen ne équipe nationale bu Sénégal mi ngi amal ab jano ak Chipolopolo bu Zambie, 2 ball ci dara moom mooy score bi. Jamono yi nag may wax ak yéen, Sadio Mané ak Krépin ñoom ñoo dekk daal di dugal. Match bi lee mi ngi xewee fa nga xam ne moom moo di ca stade Lat Dior, diwaan bu Thiès. Da ca tukkee laata jotaay xibaar yi di buur, daañu leen ko digtal mbokk yi. Lu ni mel ay tënk la, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar ñu doore ko nañu ko junjee woon. Tey jii ci suba, gendarmerie nationale amaloon na ab opération fa nga xam ne moom moo di ci ancienne piste. Jàpp leen ne lu tolloog 873 ci ay doomi aadama daal nañ leen di teg yoxo, yenn ci ay ngànnaay itam yoo xamante ni nangoon nañu ko ci ñenn ci ñoom. Ñu teewlu ay kàddu colonel Abdou Mbeng, moom mooy commandant bu légion bu gendarmerie ouest, ci micro Ibrahima Kane ak Pape Sangone Mbaye.
Opération ba pare, jàpp nañu lu tolleeg 800 nit. Ci ñooñu am na lu tollook 400 góor, am na lu tollook 300 jigéen ak 60 ay xale. Donc ci ñooñu am na benn sëriñu daara boo xam ne dañ ko gis, moom ay xale rek la yor, xale yoo xam ne dañuy génn di yalwaani. D'ailleurs ñun bi ñuy ñëw dañ leen fekk ñuy waaj a ñuy préparer pour dem di yalwaani. Donc ci ñi jàpp aussi, gis nañ ci ñoo xam ne dañ leen fekk ak ay paaka ak ay jaasi ak ay cisailles yi nga xam ne pour défoncer ay portes et tout ça. Fekk nañ fi aussi benn li ñuy wax débit de boisson clandestin, mooy fi nga xam ne dañuy dem di fa naan sàngara. Te ñëpp xam nañu naan sàngara, pour nga am bërëb boo xam ne dañ fay jaay sàngara, il faut nga am autorisation autorité administrative, te loolu amuñu ko. Gis nañ fi aussi benn bërëb boo xam ne dañ fay reconditionner ay produits dangereux, muy acide, di diluant, di cyanure, di ko jël ci ay barigo di ko def ci ay bouteilles ba pare avec des étiquettes industrielles, voilà.
Baye Modou Fall, mbokk yi, xam ngeen ne tegaat nañu ko loxo jamono yi nag. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Njaareem, xam ngeen ne moom Boy Jinne foofee la fekk baax. Ñoom ñooñu nag ñoom ñooy sàkku ñu daal di bàyyi seen doom loolee nga xam ne nag jamono yi xañ nañ ko ngelaw lu féex ba ñu sax nag ba wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd ya. Way juróom bu jigéen nag di sàkku ki nga xam ne moom moo di soxna ak njiitum réew bu Sénégal, moom Marième Faye Sall, mu daal di ciy dox ay tànku jàmm. Ñu teewlu reportage Babacar Diouf.
Magam wala ay rakkam yu jigéen ànd ak soxnaam wër boolu añ bi ci kër Baye Modou Fall. Biñ fa duggee la lépp ne selaw.
Lekk añ bi yëpp ba mu jeex.
Yéen ñuy egg ngeen di tëj ay tëj bool bi, xanaa ay punu ngeen.
Fii de soxna yi jàpp gi nu jàppaat Baye Modou Fall bettu leen benn yoon.
Ma dégg nañ koo jàppaat, may leen ah man de bettu ma woon, parce que rëcc kaso daw kaso moom kenn mënta rëcc, ndax bu rëccoon, buñ ko jàppoon tey dañ ko jàppal la, ndax moom Jurbel gii la dëkk mun feeb.
Ci quartier Uqatul Mubarak ci diwaanu Njaareem, njabootu Baye Modou Fall ñoom ñooy defal askan wi, askan woowu nga xam ne ba fii ñu ngi ne danoo bëgg a génn dox doxub ñaxtu pour ñu bàyyi seen doom ji.
Bi ak xee bi, parce que fu nit jóg, fu ne nit jóge na fa, parce que am na ay nit ñu fi ñëw ba fii ne ñun ñëpp da nga bëgg nga woote marche, Jurbel gi yëpp génn ñu marche, parce que dañoo war a àtte Baye Modou ñu bàyyi ko, parce que nag mu ngi ci ay droit am.
Wante yaayam di gisawul noonu, nee na ki nga xam ne mooy président de la République ak soxnaam nanu teggi loxo doomam ji, ndaxte war na ko mën a amalaat njëriñ.
Jooyle nañ ma ko, méttitlu nañ ma ko. Man nag sama place weesuwul comme que moom ah ñun jigéen lañu. Marème Faye Sall xam na jigéen, xam ne it àqu jureel. Ma bëgg nag moom mi nga xam ne nag moom moo nu fi nekkal, mu xeexle ma àq Baye Modou ak yelleefam, jàpp ci ñu bàyyi sama doom ji mu génn dellu si waat, ñu defar ko, ndax nattu nag taxut a bon.
Gin koy wooyee ndax dëgg la wala du dëgg, wante ci quartier gi nga xamante ne fi la fekk baax, ñëpp ñu ngi koy ñaanal te lu rafet rek la ñuy teg ci kaw der.
Maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. 5 fan ci weeru juin, xam ngeen ne moom mooy bés wi ñu jagleel ci àdduna wërngal képp lépp lu ñeel wàllu alam gi. Fii ci réew bu Sénégal itam màggal nañ lu ni mel fu ci mel ni Thiès ak itam Thiénaba. Foofee nag ñenn ci ay tuut tànk ñu ngi doon jëmbat ay garab, lépp jëm ci li nga xam ne nag moom moo di càmm alam gi fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel itam doon na loo xamante ne ni directrice régionale bu case des tout petits mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu teelu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
École bu set, fexe nag ba kéew gi du am benn jafe-jafe, garab yu bari ndongo yi di ci mën a noyyi. Loolee moom mooy sababu ñi nga xamante ne ay jàngalekat lañ bokk ci Mouvement des enseignants pour l'émergence dikkoon fii ci diwaanu Thiès, ci yenn ci case des tout-petits ak ci Thiénaba, ngir nag jëmbat ay garab ci l'école yi.
Projet bi ñuy indi fii tey muy projet citoyen bi ñuy wax école propre école verte. Ñu ngi koy déroulé léegi mooy presque ñeenteelu at ci ren. Ñu dem nag di liggéey ak partenaire institutionnel état. Partenaire institutionnel mooy UCG pour cetal école yi. Lu tax ñu wër ci setal école yi? Ndax dañuy yaakaar ne ñu ngi wax commande set, mais set ci jikko la, te jikko ñun ñoo war a tàggat jikko xale yi, ndax école du rek pour ñëw jàngale xam-xam, mais école day yar.
Ñoom sax nee nañ jamono yi jàngalekat yi war nañoo mën a teel a xiirtal tout tànk yi ñuy mën di jëmbat garab.
Ñu seetlu ci li ñuy def ñun jàngalekat, presque li ñu gën a mettre accent toujours mooy njàng bi, mais njàng mi xale bi day yendu ci école suba ba ngoon. École boobu bu ko neexul du fa nangoo toog. Donc ñu ne il faudrait école yi set, mais aussi mu rafet, ñi ciy def ay fleurs pour xale bi sawar ci ñëw ci école bi, des ci école bi.
Jàngalekat yi ñoom nag ñi ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci garderie d'enfants yi, case des tout petits yi, ñu amal ay programme yoo xamante ne dinañ ko dugal ci boppu xale yi, ndax ñu xam nu ñuy sàmmee garab ak nu ñuy fexe nag ba kéew du yàqu, xamal leen bu baax nu ñu koy toppatoo ba keroog garab gi di màgg.
Cheikh Anta, ginnaaw Thiès ak itam Thiénaba, jàppaleen ne foire internationale agricole du Nord daal nañ koy amal ca diwaan bu Ndar Géej. Lu ni mel itam ñu seqoon ko ak ki nga xam ne moom moo di haut commissaire bu OMVS, daal nay dajale ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wowule secteur, ñu amal ab waxtaan xool nees mën a def ba amal ay joyanti ci mbir mu ni mel. Ñu teewlu reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ki ñuy amal foire bi jëm ci wàllu mbay mi ci diwaanu Ndar Géej daal nañ koy lancé ci jama. Haut commissaire bu OMVS nag moo ñëwoon daal di amal mbir mi fii nag. Daal nañuy def ay exposition wane liggéey bi ñu def ci wàllu mbay mi ak itam lépp loo xamante ni ay produit la. Fii nag ki nga xamante ni moo commissaire bu OMVS la muy ñaan mooy ndox mi ñu gën ko yaxanal, waaye tamit ñu jëfandoo ko ci anam boo xamante ni anam bu sell la.
Pour promouvoir le développement économique du bassin. Pour que l'ensemble.
Ndox mi ñu am tey dañ ci war a sant Yàlla, sant ci Yàlla, ndaxte dinañu permettre kenn ku ne nga mën ci bay dund ci itam. Ren jile nag lay OMVS di am 50 ci at. Kon 50 yooyu dañ ko war a mandargaal ci anam boo xamante ni kenn ku ne da ngay jël sa responsabilité. Boo jëlee sa responsabilité itam ñu mën a sàmm ndox mi, ndaxte ndox mi jamono jile dafa nekk en danger.
Sénégal, c'est un fleuve sahélien.
Foire bii nag ñu daal koy amal bii yoon nekk bu njëkk ci diwaanu Ndar Géej. Ñi ko sos nag jàpp ni mbay mi dañ ko war a gën a soqali ci diwaan bi. Mbay mi dañ ko war a gën a soqali ci diwaan bi, ndaxte gis nañ ni diwaan bi diwaan bu tuuti la, waaye nag am na loo xamante ni am na ko ci wàllu mbay. Kon loolu dañ ci war a teg suñu tànk ngir mën a gën ko ñoŋal. Gis ne itam fas suñu jàppale baykat yi ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante moom la ñuy def. Loolu moo waral tey foire bi ñu amal ko ngir gën a ñaax baykat yi.
Choix bi ñu def pour suqali sunu mbéy ak sunu sàmm, kenn waru ci dellu gannaaw.
Gaa pétrole, gaz ñu ngi ñëw, mais li ñu jàngat ci réew Afrique yi amoon pétrole mooy waruñu bàyyi li ñu jig boobu ba léegi mooy.
Foire bi nag, mbooloo mu bari teew woon na ko. Ñi nga xamante ni ñooy exposants yi jóge woon fu bari ci réew mi, ñoom nag nee nañu mbay mi dañ ko gën a soqali, ndaxte ci xayma ci diwaanu Ndar Géej lépp 40,000 doomu aadama ñu ngi ciy liggéey.
Ginnaaw Ndar Géej, mbokk yi, jàppale na ca département bu Kanel lu tolloog 18 ci ay gox yoo xamante ni nag ñu nga fa lottu nañ ci rek gis ndox mu cet yoo xamante ni nag dees ma ko mën a jëfandikoo. Ba tax itam askan wa mer ba futt la ñu def, di sàkku ci njiit bu réew bu Sénégal mu dikk ak ñoom ci ak ndimbal ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund jamono yi ca diwaan bu Matam. Ñu fekki fa Ali Bandel Niang.
Ci dëkk ak juróom-ñett yi nekk ci zone bi ñu duppee Socle, bokk na ci yooyee Bonji Waali. Ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo joro ndox bu sell bi ñuy naanee daf leen të, muy bu dëkk bu mujjee diggante Matam ak région bu Tambacounda. Te tentative bi nga xam ni meeru dëkk ba mu ngi ci woon sax, biñ ci noppee daanaka du amuñu.
Donc on a commencé par forer. On a pu trouver jusque 2 mètres cubes 700. Alors le château de
Am sunu pexe yi ñu doon def yëpp, daanaka fi mu ne résultat bi mooy antuwul. Ndox moo amul ci suuf fi nappe bi socle la, ndaxte 1 mètre cube lañ fi am, te nag château d'eau Bondji 60 mètres cube moo ko mun a remplir. Mu mel ni kon lépp investissement yëpp yi nga xam ne def nañ ko fii ñàkk nañ ko. Loolu la sunu borom dogal, ndax zone bi nag zone socle la. Fi mu ne moom pexe amul.
De Bokiladji vers Fadiara. Donc toutes ces zones, passant par Dembankane, Yassine Laké, tous les Bondis jusqu'à Bakel, se trouvent dans la zone du socle.
Ça fait maintenant, c'est pas 4 ans. Je l'ai parlé du problème, il a dit il vient.
Gis ngeen li ñuy dund moom doy na waar, métti na trop. Bi doon ndox bu 20 litre, 20 dërëm nga koy fay. Waxaale wu ma sax ñun fi mu ne dañuy dem ci gi maar yi di gas 2 mètres wala 3 mètres ngay am ndox bu salte. Gis ngeen ndox mi ñuy naan, ñun ak jur gi yëpp ñoo ko bokk. Lii mu ngi xewe fii, yaa nañu ci teg seen bët.
20 litres d'eau, 100 francs. Ça, c'est terrible.
Meeru gox bi ngi jéemi pexe rek ngir soulager askan wa, waaye jàpp na ni foog njiitu réew mi duggal loxoom ci jafe-jafe ndox mi ngir mu am saafara.
On a compris qu'on ne peut pas trouver l'eau qu'on souhaite ici.
Firnde la rek jote ci ndox fii ci nappe bi moom mënta ne, waaye nag pexe du jeex. Suñu yaakaar mu ngi tegu ci njiitu réew mi ngir mu jàppale ñu, ndaxte fi mu ne idée bi ma am moo di dem ba ci dex ba jéem fa jële ndox indi ko fii lu ëpp 10 kilomètre ak 2.
Par Moudéri, le fleuve, il faut compter 10, 12.
Jafe-jafe ci jafe-jafe jotandi ci ndox mu sell dafa yàgg doon ab gàllankoor ci gox bi fare ci département bu Kanel la. Xanaa sax loolu moo waral ci ba muy àddu ci discours à la nation 3 avril bi ñu génn, président de la République di Macky Sall àddu woon na jëm ci wàllu forage bu mag bi mu dëgmal ca Bokiladji.
Ñu wax ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di wér gu yaram. Jàppale ne ca Tambacounda ci atum 2020, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci am li nga xam ne moom moo di paludisme, bu ñu ko wàññee ay junni junni doomi aadama lañ. Lu tax noonu itam lu tolloog 27 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. District sanitaire bu Makacoulibantang nag taxaw temb ngir daal di xeex mbir mu ni mel. Ñu teelu reportage bu Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Atum 2018 am na lu toll ci 152 doomu aadama yu faatu ci feebaru paludisme sibiru ci diwaanu Tambacounda. Ci atum 2020 am na 27 nit yu faatu ci feebaru sibiru paludisme fii ci diwaanu Tambacounda. Ci district sanitaire bu Maka Koulibantang, sous-préfet Mbacké Thiam, médecin chef Al Ousseynou Diallo ak askan wi ñoom seen wàllu bopp boole nañ leen ngir wut ay pexe. Bi yoon nag dañuy jël ay tooke yoo xam ne dañ koy gàll ci biir kër yi ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu paludisme muy sibiru.
AID, nuñ ko mën a waxee, dafay nekk ci benn pàcc boo xamante ni dafay ñëw bokk ci li nga xamante ni gouvernement bu Sénégal sumb na ko, muy programme national de lutte contre le paludisme, muy PNLP, et que ñu am ci pàcc boo xamante ni dafa am solo, muy li nga xamante ni mooy pompe yi. Nga xamante ni mooy wàññeeku biñ fi gis daaw ci wàllum xeex sibiru, ren dinañ ko am, sinon am mam lu ci ëpp.
Ko préfet waxee rek, dinañ def suñ kéemtalaay kantan pour li ñi nga xam ne amoon nañ ko ci réussite daaw, ñu dem foo xam ne weesu na ko lu bëri.
Bu ñu.
Xoolee ci atum 2018, am na lu toll ci 1052 nit yu àndoon ak feebaru sibiru, waaye ci atum 2020 ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak feebaru sibiru toll nañ ci 80,001 yu toftalu 806 nit yu àndoon ak feebaru paludisme muy sibiru. Ba tax fi mu ne nii nag ñoom ñëpp ñu wut ay pexe ngir xeex lépp lu jëm ci wàllub sibiru bi nga xam ne nawet bi dafay faagaagal lenn ci tuut tànk yi ak yaay yi, ba askan wi war cee gën a muslu.
Ñenn ci ay agents régionaux wu ñeel wàllu développement nag daal nañ leen di tàggat ngir xool ana nees mën a def ngir xeex li nga xam ne rek moom moo di ndóol mi, way boog ñàkkum xëy mi fii ci réew bu Sénégal, ba ci sax li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Lu ni mel nag bëgg-bëgg bu yàlla ku ci mel ni Ibrahima Cissé, xam ngeen ne moom mooy directeur assistance promotion sénégalaise bu jëm ci wàllu extérieur, ci micro Abdourahmane Diallo ak itam Mamadou Gueye la àddoo li nga xam ne moom moo di ay bëgg-bëggam, ñu seetaan.
Projet boo xam ne la dafa lëkkale Sénégal, ministère des Affaires étrangères et sénégalais de l'extérieur ak coopération espagnole, di xool ni ñuy fexe ba jàppale ndaw ñi ba lépp li nga xam ni mooy migration, maanaam dem beeg dikk bi, mu nekk dans des conditions yoo xam ne day indi kaaraange, waaye day indi koom-koom. Ñu fexe ba question migration, dem beeg dikk bi, ñu mën ko waxtaanee ci territoire yi, maanaam bu ñu toog Dakar rek naan migration migration, mais ñu fexe ba li nga xam ne mooy migration, parce que kuy migrer ci région yi ngay jóge la plupart du temps. Loolu liñ ci jublu fan yi bëri na. Bu ci njëkk mooy ñu fexe ba ARD yi, projet bii ñu am, ñoom ñu moomal ko seen bopp. Ñaare bi mooy li nga xam ni mooy projet bi ni mu tëddee, ñoom ñu xool ak bawoo suñ fay def nan la ñu mën a liggéeyee ak ñoom. Ñetteel bi mooy ñëpp xam nañu appel président de la République bi mu defoon pour ñu xool nan la ñuy dimbale ndaw ñi.
Xibaaru biti réew yi, mbokk yi, jëfkatu ñaawteef nag ñu ngay wëy di amali cong fu ci mel ni ca Burkina Faso. Guddig bi jàppale ne lu ni mel daal na fay am ba lu tollook 132 ci ay doomi aadama daal di fay dëddoo génn àddina. Lu ni mel nag ma nga am ci ab village woo xamante ni ma nga nekk ca région bu Sahel. Xam ngeen ne ca bët gànnaar bu Burkina Faso la nekk. Ba tax itam ka nga xam ne nag moom moo fa nekk njiit daal di rek amal li nga xam ne moom moo di 3 fan yu ñu jagleel deuil national. Du ñàkk daan ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Jamono yi may wax ak yéen, mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju sànq. Xam ngeen ne réew bu Sénégal mi ngi jano ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Chipolopolo bu Zambie. Jamono yi nag daal nañuy sax nag xaajal, ñu ngi daal di amal 3 bal ci dara. Ku ci mel ni Sadio Mané ak Crépin ak nga xam ne moom moo di Ismaïla Sarr, ñoom ñoo rek daal di dugal. Laata xibaar di jeex daal leen wax la tukkee ci woowule match. Ñu wéy ba tey wax ci leneen di assemblée générale bu fédération sénégalaise bu basket nag nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Loolee nag sëggoon nañ bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di test yi. Am na yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag jël nañu ko ginnaaw nag bi nga xam ne moom lañ doon nattal ni mel. Bëgg-bëgg bu yàgg la ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàll wi, doon na loo xamante ni ñu ngi ko doon sàkku boobaak léegi. Maître Babacar Ndiaye, président bu fédération bu basket, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing ak Amadou Ba.
Bu ñu xoolee aujourd'hui, il y a plus de 80 clubs présents aujourd'hui. Ñu def waxtaan ci jàmm, ku nekk wax sa xalaat. Bu ñu paree assemblée bi, ñu soumettre texte yi au vote. Mu am ñetti nit yu contre, am ñaar yu ne da yu abstenir, le reste, plus de 80 personnes d'accord, voté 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 texte yi. Donc texte yi léegi adopté nañ ko. Maintenant nag l'année prochaine lay entrer en vigueur. Bu ko waxee woon mooy réforme yi ñaari catégorie la, mooy catégorie sportif yi ak catégorie administrative, parce que xam nga aussi fédération daf koy gérer sur le plan administratif. Mooy léegi le secrétaire général, il est nommé par le ministre sur proposition du président de la fédération. Ñu waxoon aussi que léegi président fédération mënul nekk président club. Ñu wax ne également mandat bi nga xam ne nii les mandats des membres dañ ko limité woon à deux, dañ ko dindi vraiment pour permettre à chacun de venir se présenter. Ñu wax enfin, ñu dem troisième position, ñu wax enfin ñu ne léegi club yi pour ñu tenir seen assemblée générale, il faut ñu inviter fédération pour que fédération mën ko superviser.
Li ñu tëgg ci li nga xam ne nag moom moo di texte yi bari na, bokk na ci rek ci ku ko jiite jamono yi nag amatul limite, maanaam amatul app. Ñu desandi ba tey ci li nga xam ne moom moo di wàllu basket. Fédération sénégalaise bu basketball nag mi ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di jaar-jaaru AS Douanes nag ci li nga xam ne moom moo di Basket Africa League. Naka noonu itam ñu jàpp na rek ne doomu réew yu Sénégal yi bokk nañ ci ñi nga xam ne nag ñu ngi leen di ndamoo jamono yi, taxaw tebb ngir daal leen di takkal ay raaya ngir daal di leen di ndokkeel. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Sadbou Diarra ak Amadou Ba.
Demoon ba ca quart de finale yu Basketball Africa League bi, AS Douanes jot na njukkal ci Fédération sénégalaise buy basketball. Ñu jox ko raaya bi ginnaaw assemblée générale kuréel bi.
Nga demoon xare ji, nga ñëw ba ñu ne ah, takkal nañ la médaille, c'est parce que am na loo fa def. Waaye nag du loo xam ne la loo xam ne dañ koy yuuxu di ko wax fépp, parce que defuñu fi lu extraordinaire quand même. Qualifié nañ, def nañ benn pas, mais lii des moo gën a bëre, parce que tey ji suñu objectif bii di ñëw mooy dem demi-finale ba finale, pourquoi pas remporter coupe ba.
AS Douanes jàpp ni taxawaayam ca Kigali rafet na, wante mu ngi ñaax basketball bu Sénégal ñu yokk seen farlu ci yenn fànn yi.
Te wax dëgg Yàlla, ñun am nañu satisfaction, même si bu dee du 100 % am nañu satisfaction sax, mais tamit suñu équipe bi daal sigil na Sénégal, parce que demu na fa nekk cuune daal, wax dëgg Yàlla, parce que bu demee ba quart de finale, c'est parce que ñoo ngi bokk ci huit équipes yi gën a mag Afrique. Donc il faut que ñu xee liggéey bi léegi la commencé, dañu war a gën a farlu, gën a liggéey pour championnat bi d'abord ñu jël ko ba pare pour mën a représenter waat Sénégal année bii di ñëw. Mais tamit bu boobaa nag dinañ renforcer waat suñu secteur intérieur bu baax, parce que boo ko seetloo, basketu Sénégal, secteur intérieur bi dafa am problème, mooy poste 4 ak 5 en général bëriwuñu ko. Looloo tax mandat maa ngi woowaat ñun daal dinañ réfléchir fédération nan la ñuy def ba nga xam ne formation bi dinañ accès wu ci formation de base bi pour former de bons pivots, de bons joueurs pour pouvoir rivaliser ak équipe yu mag yi nekk Maghreb.
Fii ci Sénégal, ci basketu góor ñi, AS Douanes mooy jël coupe yëpp presque 5 at mu ngi nii. Mu fas yéene ko wéyal lu yàgg loolu, am yéene itam amal ko ci bitim réew.
Cheikh Sadbou, ginnaaw basketball, football. Jamono yi may wax ak yéen mbokk yi, jàpp leen ne équipe nationale bu Sénégal, match yi nga xam ne nag mi ngi dox ci digganteem ak Chipolopolo bu Zambie, foofee nga xam ne moom moo di ci stade Lat Dior, diwaan bu Thiès. Jamono yi nag ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di mi-temps bi, waaye jàpp leen ne réew bu Sénégal moom rek moom moo daal di mënee gum ci jamono yi may wax ak yéen 3 bal ci 0. Su ko ci mel ni Sadio Mané ak Crépin Diatta ak itam Ismaïla Sarr, ñoom rek ñoom ñoo daal di dugal. Du ñàkk li nga xam ne nag moom moo di score bi daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñun itam fi lañuy jaar daal di bural dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma leen di jox dig daje ëllëg, incha Allah dinaa fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi.